شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان، فمن شهد منكم الشهر فليصمه، ومن كان مريضا أو على سفر فعدة من أيام أخر، يريد الله بكم اليسر ولا يريد بكم العسر ولتكملوا العدة ولتكبروا الله على ما هداكم ولعلكم تشكرون.
أعوذ بالله، بسم الله، إن ولي الله، الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. السلام عليكم wa rahmatullah. Mbokk mi, yow mi déglu waxtaan wi, noo ngi sàkku ci yow bala nga wéyal nga julli ci ngën gi mbindéef sallallahu alayhi wa sallam, donte danga naan sallallahu ala Muhammadin. Mbokk yi, kon ñu wéyal tomb bi ñu nekkoon démb di waxtaane tuubal Yàlla sun borom subhanahu wa taala. Mbokk yi, Abu Hurayra radiyallahu anhu nee na dégg na sangub sang yi sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam wax ne: adnaba abdun danban fa qaal: allahumma agfir li danbi. Fa qaala tabaraka wa taala: adnaba abdi danban fa calima anna lahu rabban yaxfiru danb wa yaxudu bidanb. Thumma caada fa adnaba fa qaal: ay rabbi igfir li danbi. Fa qaala tabaraka wa taala: abdi adnaba danban fa calima anna lahu rabban yaxfiru danb wa yaxudu bidanb. Thumma caada fa adnaba fa qaal: ay rabbi igfir li danbi. Fa qaala tabaraka wa taala: adnaba abdi danban fa calima anna lahu rabban yaxfiru danb wa yaxudu bidanb. I'mal ma shi'ta faqad gafartu lak. Abu Hurayra radiyallahu anhu dafa wax ne sallallahu alayhi wa sallam nee na ab jaam def na bàkkaar, daldi ne: yow sama boroom, maa ngi lay ñaan nga jéggal ma sama bàkkaar bii. Boroomam daldi ne: sama jaam def na bàkkaar te xam na ne kat am na boroom buy jéggale ay bàkkaar, di mbugale ciy bàkkaar. Jaam bi dellu defaat bàkkaar, daldi jéggluwaat boroomam. Boroomam waxaat lam waxoon. Jaam bi dellu defaat bàkkaar, jéggluwaat boroomam. Boroomam waxaat lam waxoon, daldi ko cay tegal ne: defal lu la neex, jéggal naa la. Al imaam al Qurtubi nee na xaddis bi day wone màggaayu njariñi jéggulu sun borom subhaanahu wa taala, njariñi tuubal sun borom subhaanahu wa taala, maanaam di jéggulu sa borom saa boo wàccee ndigalam. Nee na day wone tamit moom xaddis boobu màggaayu ngëneeli Yàlla yi ak yaatug yërmandeem akuk lewetam akuk tedd nga am. Waaye nag nee na amut sikk sàkk ne jéggulu googi xaddis bi wax du jéggulu rekk ci sa làmmiñ, maanaam ne astaxfirullah rekk yem ca, waaye day doon loo xam ne danga koy tibbe ci sa xol, rëccu ko, fas yéene bañ koo defati. Maanaam booy jéggulu sa borom danga koy def, dalay metti, bàkkaar bi dalay metti, nga rëccu ko, fas yéene bañ koo defati. Li Yàlla wax ci mujjug xadis bi, i'mal ma shi'ta faqad ghafartu lak, defal lu la neex, jéggal naa la. Al imaam an Nawawi rahimahullahu taala nee na lim ci jublu mooy fii ak yaa ngi def bàkkaar di ko tuub, ma di la jéggal. Nee na moom al imaam an Nawawi, donte bàkkaar bi danga ko def 100 yoon walla 1000 yoon walla lu ko ëpp sax, te yoon wu ci nekk nga tuub ko tuub gu sell, Yàlla dina ko nangu.
Yàlla dina la sippil bàkkaar yépp. Nee na sax boo boole woon bàkkaar yooyu yépp lu ñu bari bari, tuub ko ci genn tuub gu sell, sa tuub googee wér na. Te sunu boroom moo wax ne: walladina amilu sayyi'aati thumma taabu min ba'diha wa aamanu inna rabbaka min ba'diha la gafurun rahim. Dellu waxaat ne: fa man taaba min ba'di zulmihi wa aslaxa fa inna Allaha yatuubu alayhi inna Allaha gafurun rahim. Dellu waxaat ne: annahu man amila minkum suu'an bi jahaala thumma taaba min ba'dihi wa aslaxa fa innahu gafurun rahim. Loolu lépp day wone ne waxtu wu la seytaane mane ba wàcc loola ndigalal sa borom, boo ko tuubee te sellal, Yàlla jéggal la. Ndax suñ borom moo wax ne: yéen ñi nga xam ne yéen a ngi defi ñaawteef te ginnaaw jëf ja ngeen tuubal Yàlla, delluwaat ci seen borom te gëm ko, sun boroom xam leen ne kuy jéggale ay bàkkaar la te ku bari yërmande la ci jàmm ñi. Nee na yow mi nga xam ne tamit yaa ngi jëf jëf ju ñaaw te ba nga koy jëf ñàkk xam rekk la ca dugal, ginnaaw ba nag nga tuub tuub gu sell te fas yéene nag li la dese nga rafetal ci, xamal ne sun borom subhanahu wa taala kuy jéggale ay bàkkaar la te ku bari yërmande ci jaamam ñi la. Te bokk yi, jégglu gi ngay jégglu Yàlla day wone ne am nga boroom, ni mu ko waxe woon ci xaddis bi weesu. Day wone ne nangu nga sag njaam, ndax jaam day am boroom. Day wone ne xam nga ne Yàlla lu ko neex def. Day wone ne ragal nga Yàlla waaye yaakaar nga yërmandeem. Moo tax subhanahu wa taala day bég lool ci kiy jéggulu waxtu wu nekk bu defee aw ñaawteef. Kon jéggulu gi ngay jéggulu sa borom subhanahu wa taala day waral mbégum suñ borom subhanahu wa taala ci yow. Kon ñu yem ak yéen foofu bala ñu guddal vidéo bi. Yow mi doon déglu waxtaan wi, bul fàtte julli ci ngeen ngi mi def sallallahu alayhi wa sallam, donte danga naan sallallahu ala Muhammadin. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.
شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان، فمن شهد منكم الشهر فليصمه، ومن كان مريضا أو على سفر فعدة من أيام أخر، يريد الله بكم اليسر ولا يريد بكم العسر ولتكملوا العدة ولتكبروا الله على ما هداكم ولعلكم تشكرون.